Li nga wax ne moom nga daj camp pénal moo gën a métti li nga daj ci néeg bu lëndëm bi nga daj gendarmerie. Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Bu baax, te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ak respect du droit humain amu fi.
ci réew mi
Ndax nit waroo ko dugal ci benn néegam moom dong. Man rek sama néeg, xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw, laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw, may leen. Ñu ñëw taxaw ne leen, may leen dugg si leen, ñu jege si leen, ñu ne non, ñun fii la ñu taxaw. May leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege. Fee nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen, respect laa am ci sama réew. Te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal. Ablaye ngi ne leen.
Mais dañ ko war a wax.
Ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul, sama visiteur yi njëkk a ñëw dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipender ko. Mu ne ma non, non, léegi bàyyi, ñun danañ ci taxaw. Mais yooyu ñun bu fi amee jaaxal nañu, xamuñ ko, weddi ko complètement.
D'accord.
Keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur, directeur camp pénal taxaw, ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso bi, ñu weddi. Damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat. Bu fekkente ne lii may wax amul, xet gu bon gi ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi bu amul, Yàlla sama bakkan wuy ji boromam léegi. Léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat.
Ñu waat.
Juge d'instruction ne ma non, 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 fii parce que ñun suñu système waat bokku ci.
Seen système.